Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokki internet, dal leen ak jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221, seen actu du jour. Li ci gën a fës dañ koy dooree ci kaddu yi nga xamante ni kii di Idrissa Seck, nekk njiitalu parti Réew Mi, dañ na ko yëkkati ci campagne électorale bi nga xam ne rek kon mu ngi koy amal jamono jile. Moom mi rek kon daal di yëkkati ay kaddu jëmale ko ci candidature Bassirou Diomaye Faye, way tamit ak projet bi nga xam ne rek moom la yor jamono jile di ko présenté askanu Sénégal. Tax nag moom Idrissa Seck mu ngay xam ne ni xam na lu état di fonctionner, way tamit nan lay def ba am ay ressources jaarale ko nag ci relation internationale yi nga xam ne rek moom lee daal dina koy am. Ci noonu tamit mu ngay xam ne ni ab réew kenn waru ko jox koo xam ne rek ab gan la, te nag kii di Bassirou Diomaye Faye ab gan la ci ab état. Gannaaw rek kon bi mu xam ne ni état nekk na ab fonction supérieure, waaye tamit bu sérieuse boo xam ne faw nga xam ko ngir nag nga mun koo jiite. Ba tax nag moom mi lee mu ngay xam ne ni kon kii di Bassirou Diomaye Faye rek xamul benn yoon lan mooy état, ba tax rek buñ ko joxee réew mi, réew mu Sénégal dina dugg ci ay jafe-jafe. Idrissa Seck nekk président du parti Réew Mi mu ngay sàkku ñu bañ a votel kii di Bassirou Diomaye Faye jëm nag ci boobule jongante présidentielle. Li ñeel élection présidentielle yi léegi, kii di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké nag la doon amal ab déclaration foofee ca diwaanu Touba, gannaaw nag bi nga xamante ni seen parti boobule di PDS demuñu ci élection présidentielle yi lée, ci jamono bi nga xam ne kon seen candidat moom le di Karim Meïssa Wade dañ ko daal di rejeté li ñeel nag mbirum double nationalité. Ba tax na kon seen parti boobule demul ci élection présidentielle yi lée. Nag moom mi di Cheikh Abdou Bara Dolly la doon amal ab déclaration. Moom le kon dañ nay xam ne ni rek dafay daal di rejoindre coalition Benno Bokk Yaakaar ngir nag mu jàppale Amadou Ba ngir nag mu am ndam jëm nag ci élection présidentielle yi lée. Moom le kon daal di yëkkati yi le kaddu ci boobule déclaration bi mu doon amal dikki tey jile. Ci boobule déclaration sax, Abdou Bara Dolly dañ nay xam ne ni rek kon bëggoon na jàppale Ousmane Sonko bu fekkente ne woon rek moom moo nekk candidat, waaye nag jamono jile nekkul candidat, te nag kii di Bassirou Diomaye Faye seet si wu ko, woowu ko. Ba tax nag moom mi rek mu ngay xam ne ni kon kii di Amadou Ba rek lay jàppale jëm nag ci jongante présidentielle yi lee. Mbokki internet, dal leen ak jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221. Ba tey ñu daal di wéy nag yéen ci xibaar yi ci violence bi nga xam ne rek kon ñu ngi koy wéyal di ko nemmeeku ci biir campagne électorale bi li, gannaaw nag cortège bu Cheikh Bara Ndiaye bi nga xamante ni kon ni ki démb dañ ko daal di attaqué foofee ca Darou Mousty. Niki tey jile tamit ñu daal di nemmeeku rek ñu daal di attaqué cortège femme Linguère coalition Diomaye président, mouvement des femmes de Pastef, foofee nag ca diwaanu Saint-Louis. Caravane bi nga xamante ni mouvement des femmes de Pastef ñu ngi ko doon amal précisément ca Bango. Boobule incident nag, Maimouna Bousso daal di si indi ay détails ci boobule attaque kon bi nga xam ne rek dañ na koy critiquer lool ci réseaux sociaux yi, daal di condamné boobule ak comme une manifestation de désespoir de la part seen adversaire. Boobule attaque bi nga xam ne kon dañ nay am foofee ca diwaanu Saint-Louis, kon dañ nañoo gis rek vidéo yi ak photo yi nga xam ne rek kon dañ nañ koy partagé ci réseaux sociaux yi, waaye tamit yoo xam ne dañ si jëlee ay gaañu gaañ yu métti. Nekk nag situation boo xamante ni moom mi lee di Maimouna Bousso mu ngi koy ñàkkarlu jamono jile jëm ci coalition Diomaye président mi nga xam ne rek ñu ngi koy attaqué fu ne ci campagne électorale mi nga xam ne rek ñu ngi koy amal jamono jile si biir réew mi.